Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyihil karim. Ma jóg man te deeyaale ak sang bee ba dag yépp booloo ni xëndang nelaw. Ma jóg man te deeyaale ak sang bi ba dag yépp booloo ni xëndang nelaw. Te deeyaale sax kët balaa saf nga nekk ba mboolem ku doon soowa kay wax selaw. Li may bëgg deeyaale nag duy dërëm, du ay soxna, duy fas, du ay taaxi kaw, du ay toola kiy dagg, duy kër yu rëy, du mbooloo mu may dox di santoo ko aw, du luy ràppa kay tas, du luy jeeka dee, du lëf lenn sax far lu dul am la yow. Te yow Bamba mi laa di wax, yow ki gën ku dee fii siyaare ka mokkoo kanaw. Lu dul am la am laa ko gën, maa ko wax. Lu far far lu dul ndaw sa ndaw saa ko raw. Ku far ndaw sa doyloo ko doo gis ku far. Ndaxam ndaw sa dee tey faraatoo ko ndaw. Te far wuy gërëm loolu dul jël bu wér. Yëgal yow ni far woowa moo gën di ndaw. Ku dikkan fi as ndaw mu jox koy séram, te jeebal ko laaxal ko laaxub karaw. Tëri jot mu tëdd ak moroomum faram, ba kookiy séram kon na wax wey ca kaw. Lu far am lu dul ndaw sa loolee du tus, lu dul ndaw sa nax laa te doy nax yu ndaw. Ndaxam far wu bon sax du jël ndaw sa gën, te ndaw si ma gis ak canam duutu sew. La muy bëgg yombul, la muy wut sewul, ka koy jël du sàggan, du siiwey nelaw.